Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV, dal nekk jàmm si seen xibaaru làmb. Li gën a fës ci xibaar rek dañ ko njëkkee Gris Bordeaux bi nga xamante ni tey mu ngi wax ci li nga xamante ni moom moo di importance su jël culture Sénégal tey yóbbu ko fi nga xamante ni tey moom moo di bitim réew. Quench xam ngeen ko, quitté na écurie bi nga xamante ni moo di écurie Langsar, ñibbi Bargny. Quench nag tey am na ay kàddu yoo xamante ni tey yëkkati na ko. Waaye ba léegi rek ki nga xamante ni tey moom moo di Forza, moom nag dafa mel ni soutien la nar a nekk tey, soutien de taille pour écurie bi nga xamante ni tey moo war a nekk écurie bu bees bi war a juddu foofu sa Bargny. Jackson Junior xam ngeen ko, ki nga xamante ni tey moom la gars yi di tooñ rek naan ko Birima, yëkkati na ay kàddu nag jëmale ko ci ama neex di ko minimiser. Nes ki suñu yaatal. Gris Bordeaux ñëwaat na rek ci importance bi nga xamante ni tey rek làmb am na ko importance wala am na importance ñu jëlee fii li nga xamante ni moom moo di culture Sénégal, mooy maanaam suñu cosaan ak suñu aada, mun ko yóbbu bitim réew ngir mën leen ko jaay. Ñu dem déglu waaye Gris Bordeaux te ñëwaat.
Parce que wax dëgg yàlla, ñun yàgg nañ dem ci dëkk, xam nga yàgg nañ dem ci réew, wax dëgg yàlla te duñ am chance ba sax rencontre yu mel nii. Mais nag c'est extraordinaire, ah, parce que tamit lii la ñuy doyee suñu leaders yi, lii la ñuy doyee suñu autorités yi, parce que tey dañ fi ñëw en tant que pour des acteurs de la lutte. Te nag quoi qu'on dise mooy tubaab mënuñu ko jaay, tubaab loo ko jaay rek fekk nga mu pare ko. Mais nag tubaab lenn rek nga ko mën a jaay muy sa culture. Te ñun nag bu ñu nee culture, suñu culture bi ñu mën a jaay tubaab yi mooy la lutte. Bokk na ci suñu ay culture, mais nag saa yoo ko wanee tubaab rek mu impressionné. Kon nag loolu la ñu jëlee Ndakaaru avec l'accompagnement de Ibrahima Faye Beuz et ses partenaires Albourakh et Eric Favre. Moom la ñu ñëwoon rek pour présenter ko projet bi. Mu nekk culture, mu nekk festival de la lutte sénégalaise. Mu war a am tey, mu war a am samedi fële ca Montréal. Ñu déplacé wu nag ñëw Ottawa fii, muy capitale administratif bu Canada.
Quench génn na nag ci li nga xamante ne mooy noppi gi nga xamante ne mu ngi koy noppi depuis loolu si coow li nga am mu nga xamante ne digganteem ak kii di manager am di Max Mbergane, waaye aussi ki nga xamante ne aussi moo di écurie di écurie Langsar. Ñu dem déglu Quench si micro Khadim Anta Seck.
Mooy li may wax rek, xam nga loo xam ne jotagul jarul débat. Loolu dégg naa ko sax avant may dem Lamsaar, dégg naa ko déggati ko. Mais Lamsaar mooy li may wax rek, bu ma fa feskee ne quitté di fa jógee, dañ may ñaanal si xol bu sedd, ndax teraanga rek laa seeq ak ñoom. Ñu bëggal ma def ma seen bopp, nekk Lamsaar a nekk ban yëpp benn la si man. Te même bu ma quitté ñëw fii tamit, bu mbëri Lamsaar bu ñu amee combat damay dem contact yi foofu, parce que sama diggante ñoom romb na loolu waaw.
Kon jógee Lansar lu ko waral?
Lu ko waral kon?
Non, jógee nga jógee Lansar ndax yaakaar naa su ma jumul.
Sama dëkk ñoo ma soxla te damay ñëw, mais loolu jotagul.
Lan jotagul?
Maanaam sama dëkk ñoo ma soxla pour ma ñëw, mais dama ne la démissionné yooyu yëpp yi ñu ciy wax nii yëpp loolu amagu si.
Mais gis naa ne sa benn kilifa mu ànd ak Cheikh Tidiane.
Quench nag jox na li nga xamante ne moom moo di ay raison, joxe na nag li nga xamante ne daal moo sabab génne bi nga xamante ne génne ko si écurie bi, waaye aussi wax na aussi si diggante mag ki nga xamante ni tey moom moo di Max Mbergane nga xam ne moo nekkoon manager am. Ñu dem dégluwaat Quench.
Non, loolu du si dara, mooy li may wax rek. Gis nga man daa am lu ma sam papa wax te loolu si laa nekk, comprendre nga, bëgguma teggi waxam. Ma sañoon affaire Père Max da nga koy close na leen ñu wax si la neen, parce que bi ma bëree ba tey woowu ma dégguma ko, bu ma toog du ma toog fi tamit di tudd turam wala di wax si moom naka sa dul noonu. Bu ma sañoon débat boobu Xaadim nga quitté nga tekk na le, parce que tey moom ndigim am na mandu teg bi ma bëree ba tey waxul ci man, woowu ma téléphone. Bu ma sañoon daal loolu débat boobu nga jël ko close ko quoi, ñu wax si leneen tamit nga bañ a insisté foofu.
Pourtant fu mu toog sax danaa ne yow xale bu baax nga, xale bu yaru nga, lu baax rek.
Li ma la man li mu xam si man rek loolu laa xam si moom. Nit ku baax la Père Max, nit ku yaatu la tamit, loolu laa xam si moom. Comprendre nga? Mais nag mooy li ma la wax rek, du ma toog fii na laan nii la wala nële, du mu si nekk di débat wala di si wax.
Póotam biir nag daal ngeen moom la.
Non, loolu du ma si débat, déggoo ma de, loolu amul lu ma si wax, amul lu ma si leeral nit. Loolu concerné wul Khadim Anta Seck, ñi mu concerné mooy sama staff ak sama famille ñooy la concerné.
Forza le géant de Fass nag gis ngeen ne moom tam jóge na fa li nga xam ne moo di écurie Fass wala nag ñibbi fi nga xamante ni tey moom moo di dëkkam muy Bargny, mu war a nekk daal vraiment benn soutien de taille ci écurie Bargny. Ñu dem déglu Forza.
Xam nga buñ la Bargny na Forza maa ngi si écurie, mais mënuma am bopp bi fii suñu yëf la, lu ñu moom la, lu ñu bokk la, lu ñu war a doxal la, ñi samay rakk lañu.
Du dëgg. Bu Yàlla defee lii war a taxaw Bargny, kon man war naa bokk si ñi fi njëkk ñëw dooleel booy yi, xal dooleel leen, jàppale leen.
Da ngay ñëw pour jàppale si booy wala da ngay ñëw pour adhérer wu ci écurie bi?
Dañuy ñëw pour yokk doole écurie bi, incha Allahu rabbi.
Pour jëmale turu Bargny ci kanam.
Waaw, loolu la moo ñu fa andi.
Mais sa combat ak Général Malika ba léegi gis ñu Forza foo ne?
Maa ngi toog si dëkk bi, maa ngi si Bargny, génn wu dem ma fenn. Voyagé naa fi dem ñëwaat, mais bi ma ñëwaatee maa ngi waat si dëkk bi, waaw.
Promoteur yi ñu ngi lay woo.
Waaw, moment bi moom dégguma lu wër, mais maa ngi liggéey, maa ngi xaar.
Loolu am na benn xale seet naa ko mu ne ma wax nañ ko seen combat mais daal sa waroo ci muy Tony Junior.
Non, kenn waxuma combat am. Man dégguma dara.
Tony Junior Man nee na ma seet na la pour nga bëreeg moom mais dag ne
Loolu waxu mbër la rek. Man aw ma mbër bu boo xam ne dinaa ko résister wala leneen. Moom su bëggee ñu bëree, bu ñu làmba boolee nañ bëre, incha Allah.
laa ma bëreew leen.
Non, gisuma loolu.
Fi mu toll nii Forza ci carrière am li ci des day may xale yi chance wala day continuer?
Man si mes sens laa jógee, si laa jóge waat.
Jackson Junior Birima ci benn baat bi nag tey wax na ci ki nga xamante ne moo di Amaneex. Amaneex nag ngeen ko gisee nekk un très très grand champion, waaye moom Jackson Junior gisul loolu noonu. Ñu dem déglu Jackson si digganteem ak Amaneex.
Man làmb mooy sama métier, man mooy sama gagne-pain.
Ah, xanaa Ama Baldé may la chance bokk.
Ama waaw, ñoo nga ñaan Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu ñëwaat si réew mi ak jàmm.
Bu la may chance di nga jël.
Ah, moom du ma si communiqué loolu moom. Ñoo nga ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla indiwaat.
Gaynde mer la fanaanoo de.
Eh, champion la, jàmbaar, Yàlla na Yàlla def mu ñëwaat si làmb si nice, ñëwaat entraîné, ñëwaat bokkaat si làmb. Waaw, ñibbi si waat si jàmm, nekkaat si jàmm, waaw.
Amaneex moom du ma dégg sax ngay wax ay waxam moom.
Ma ne xanaa bu ma rey ko. Ma ne barki démb la ko kasu Bakar jàpp fii nii.
Amaneex dugg géej waaye rajaxe ko rek.
Waaye ko waaye bàyyi ma, bàyyi nga ne ma neex.
Amaneex ko ci baaxee tapé la ko daan, nee na si tapé la ko daan de. Nee bu nekkoon suuf kenn waxatu ko.
Moom benn kale la am. Kon nee naa fat. Ñaar combat am 18 combat yëpp benn kale la ko daanee.
Waaw, nee nañ benn kele kay mbër da si ub làmb.
Ub làmb lu si wee làmb ba ub làmb ba Bakar dina la jàpp barki démb Njaay fii si Canada xaw na rey, waaw.
Non, loolu tapé la rek.
Ah, man tapi, ah, man tapi. Bàyyi.
Amaneex dugg géej waaye jàpp seen ñaari boo yooyu bëreeg ñoom, gis nga ko mag caaru Daara Fall combat bi ni mujjee.
Waaw, loolu wërsëgam la.
Caat par appel lañ ko jox victoire. Daan ñaa bu ndaw.
Waaw, loolu wërsëgam la.
Daan booy ñaa.
Wërsëgam la loolu.
Daan bébé jéen.
Loolu lépp wërsëgam la.
Waaw, parce que dafa mën a bëri.
Waaw, champion la mooy loolu noonu. Ak man yow. Ah, du làmb sax. Mu ne man dama neex daan quoi.
Waaw.
Loolu la wax.
Waaw.
Waaw. Moom bàyyi. Koo amagul moom bis moom mënoo si wax moom si moom lu bëri.
Mais buñ la seetee pare nga pour bëre ak moom.
Waaw, bu paree pour bëri man pare na.
Boo amul li la gënal.
Bu paree pour bëri man pare naa pour bëri moom ama ne man moo bañ ci làmb.
Wala da nga bëgg a xaar ba le 8 février passé.
Non, man su ma amoon combat nii janvier sax may bëri nga man lan.
Ba Zarko libre.
Même janvier su ma amoon combat janvier may bëri.
Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo di tiitaroo Lutte TV rek, mbégte contentement la ñu am à chaque fois di ànd ak yéen ci ay programme Lutte TV, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.